Asalaamaaleykum, salaamaaleykum. Ma nuyoo waat comme ni ma koy defee saa su ne, mbokku Sénégal, mbokku éleveurs yi wërngal képp, dëkkati leen seen nopp taataan, ma waxati leen information. Loolu lu mu information bu doy waar, émission sortie bi Ladoum du Monde di def saa su ne. Nee nañ dinañ génn jëm fan? Hors de Dakar, dem ci la région de Thiès, benn dëkk ñaari gaax, seeti fa un grand champion wala waxtaan ak moom ci élevage am. Ban quartier? Thiès jàmm gën la. Ban bergerie? Bergerie Iba Dëgën Tanor. Ñu war fa dem waxtaan ak moom, waxtaan ci élevage bu yaatoo yaatu, ci élevage am mais aussi élevage du Sénégal. Ladoum du Monde nee nañ dinañ dem Thiès. Kañ ci ban bés la? Jàppal bu baax, samedi 6 février 2021. Ma répété ko, samedi 6 février 2021, muy date boo xamante ni date bu ñu war a jàpp la, ndax Ladoum du Monde mu ngi dem Thiès fële ci bergerie Iba Dëgën Tanor, waxtaan ak ñoom ci seen élevage. Na ngeen ko bàyyi xel, Ladoum du Monde mooy la valeur sûre de l'élevage. Te képp ku bëgg a suivre émission boobu, na nga dem ci seen plateforme Telegram, plateforme Facebook ak YouTube, ngeen am ko live and direct. Ladoum du Monde ay caaxaan. Jaa ngeen jëf, ba le 6 incha allah.